Sénégal, Yàlla xam na mosuma gis militant yu bañe Sénégal ni militant Macky Sall yi. Sénégal ngay gis ay nit ña nga xam ne dañuy woote woo Macky Sall, lu baax sax bu amee dañuy mer.
Naby Vision.
Démb inondation yi, taw bi muy taw sax laay wax, bi muy taw Touba, ci biir taw bi lañu génn di filmer, di def vidéo, di reetaan naa gis ngeen gouvernement bi defu fi dara. Te ñoom ñépp xam nañ ne mesure capacité ou efficacité canalisation kenn du ko def buy taw. Bu tawee ba pare ngay dem xool ndax ndox mu nga fa wala déet. Te li ma gën a metti ci seen film yi mooy ñoom dañoo muusul, parce que dañuy filmer ñoom naa inondation yi Touba inondé, gouvernement bi waxuñ ñu dëgg, mais en même temps ci seen vidéo yi da ngay gis à côté ñu wone bonne canalisation ba nga xam ne ndox bi nit sax bu duggee mu yóbbu ko. Loolu mooy canalisation bi efficace na. Boo ñëwee même ci ville yi, man ville bi ma dëkk, c'est une ville inondable. Bu tawee parfois dañuy dugal ñëpp ñi, parce que ñun dañoo jege la Seine, day déborder. Mais fi ngay xamee efficacité canalisation nekkul buy taw, bu tawee ba pare la nga ñëw xool ndax tuyau yi ñu ngi évacuer, parce que Yàlla suñu borom ni muy wàccee ndox, ay tuyau ñoom bu ndox bi wàcc moo gën a gaaw tuyau bu nit mën a bind ci àdduna. Moo tax da ngay gis New York bu tawee parfois ndox bi day dugg ba ci métro yi, même Paris. Mais loolu garaawul, est-ce que ndox mi dina génn dem? Loolu lay loo foofu la ñuy noter efficacité canalisation. Yéen nag dama xam soit da ngeen malhonnête, soit da ngeen a ñàkk xam-xam ci wàllu gestion inondation ak nan la ñuy, damay wax sax urbanisme, parce que tey canalisation Touba yi bu fekkoon efficaceul, bi ngeen yeewoo di ngeen a fekkaat ndox mi. Waaye ñu bëri ñu ngi doon wax di xataraayu biig, malgré paradoxe yi feeñ ci seen vidéo yi, ndax dañ doon wone à côté ay canalisation yu efficace di yóbbu ndox mi.
Naby Vision.
Tey fa ñu taxawoon di fa def vidéo, ñemewuñu fa taxawaat tey def vidéo ne inondation yi. Ndax lu tax? Ndax ndox ma dem na, ndox ma dem na. Waxuma nag ne du am fenn benn bërëb ci Sénégal, ci Touba bu am inondation, loolu moom waxuma ko mukk te duma ko mës a wax. Ndaxte gouvernement bi fi nekk dafa fekk 64 at ya nga xam ne dañuy échouer en termes d'inondation. Te en tant que géographe dama lay wax leen, te loolu urbanisme yi dinañ ma ko wax bu baax. Ab ville boo bëggee réussir dëgg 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 dëgg, canalisation, voirie yi ak yëpp, da ngay defar voirie yi ak canalisation soog a dëkk. Loolu nag c'est le contraire de nos villes au Sénégal, principalement la ville de Touba. Donc tey ay grands projets ñu ngi ñëw, commencé nañ, mais c'est sûr que man lii ma gis dal na sama xel. Te damay conseiller ministère de l'urbanisme, gis naa ne ñu ngi def ay le bassin de Ngélémou, foofu nañ fexe def ko benn fleuve, benn lac artificiel. Ndox mi bu ñu pompe sax bàyyi muy dem noonu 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 dem ci noonu noonu, nañ ko garder, def fi lac artificiel ba nga xam ne bu noor bi ñëwee sàmm si dinañ am seen voie pour mën a wëgg si seen ak jur. Ñi nga xam ne ñooy bay dinañ mën a bay, ndox moomu ñu recycler ko dans le domaine de l'élevage et de l'agriculture, ndax c'est des millions de mètres cubes d'eau yu nar a dem foofu durant toute la saison des pluies. Donc tey pour régler la problème des inondations à Touba, le bassin de Ngélémou est un exemple. Nañ ci multiplier yu bari, fabriquer ay lacs artificiels autour de la ville yu nekk ay zone de captage, ñu draguer leen, ñu am ay profondeur yu importante ba nga xam ne ndox bu ñëw dina fa mën a dugg, te ndox bi bu fa duggee dina fa des. Waaw, ndax Touba dafa nekk dëkk ba nga xam ne dëkku joor la. Boo fa bëggee stocker ndox pour di ko réutiliser, il faut nga gas ba dépasser la formation superficielle. Loolu ñu def géologie xam nañ ko. Il faut nga dépasser la formation superficielle parce que elle a une très grande capacité de rétention d'eau. Loolu lu may kii la, nañ def des lacs artificiels tout autour de Touba. Cette eau-là pourra être utilisée pour l'agriculture et pour l'élevage.
Et cette eau-là va soulager des milliers de des millions de personnes, même parce que Touba est une ville où les habitants se comptent par millions actuellement. Ça va soulager des millions de personnes et ça va résoudre définitivement la problématique des inondations.
Sénégal daal bëri na ñu soxora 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 soxor ba doo comprendre quoi. MC Bawol la, artiste, rappeur, activiste. Non, dama xam ni taw bii mu taw Touba, nga xamee ni sewet sax defagu ko, sewet sax defagu ko.
Naby Vision.
Kulu naaye ku ne ñi nga xamee ni yéenewul lu dul échec nguur gi fi nekk, commencé génn seeni vidéo sax. Yow, taw buy taw sewetagut ngay def live di wone ndox mi. Léegi lan la ñu bëgg? Xanaa même réew yi développé ci àdduna, moment yi nga xamee ne dafay taw, soo fa demee taal sa caméra, di nga gis ndox moo xamee ne, parce que ndox mi ci suuf lay wàcc, doo ko mën a dem fi mu jëm. Ci suuf lay wàcc, doo ko mën a jëm fi mu jëm. Et puis ndox mi buy jugee ci kaw di fekkante ci suuf, munoo fexe ba du taaju. Mais xanaa au moins bala ngeen di wax dara sax, ngeen bàyyi ba ndox mi taw bi sewet, wala ba ngeen xëy ngeen mën a gis ndox mu daaju, ngeen mën a wax. Mais taw buy taw sewetagul sax, ku ne gàddu sa téléphone di wut information du joxe, te ñi koy def ñëpp yéenewul lu dul échec nguur gi ak bëgg a jàbbulise, bëgg a jaxase. Te loolu munul nekk, parce que nguur gii fi nekk, li ñu def Touba ci arrondissement bi nii, lu ñëpp gis la sax, lu ñu gis la quoi. Même bu fekkoon ni Touba dafa taw gën a mbënd it, du tee ñoom leen fa def lu ñëpp gis la, lu ñëpp gis la. Mais xanaa loo bon bon bon, loo soxor soxor soxor, mën a fen, yàkkamtee joxe information, di nga bàyyi ba Yàlla ji sewet bokk. Mais yow, Yàlla juy taw moomum ndoxam di ko wàcc sewetagut, nga commencé taal sa caméra di génn lu ne nga wax ko ci loo xamee ne yow xam nga ni dara dara du ci dëgg. Loolu du jàll, du jàll, du jàll quoi. Yàkkamti wu leen lu dul rek lu ndaw génn rek. Su fekkoon ni sax lu réel la, ngeen bàyyi ba taw bi sewet, xool ba xam ndox mi dina fa des wala du fa des. Ñii li ñu def Touba, loolu ñëpp a ko gis, lu factuel la. Kilifa yi ne Touba sax rafetlu nan ko, parce que xam na ni ñii liggéey nan. Et puis ñi koy wax ñëpp mooy ñi àndoon ak Macky Sall. Xanaa yéen loolu gàcce la war doon ci yéen sax, parce que Macky Sall mënu fi nekk 12 ans, 12 ans mënul régler dara ci arrondissement bu Touba. 12 ans ñii ñëw at ak genn wàll ngeen bëgg a nekk fi, yéen seen bopp ngeen di xas. May leen nit ñi jàmm boog. Am si Bawol artisan pour activiste lëx-lëx lëx li ngay def amul benn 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 njëriñ lëx. Man nag sama waay nga, moo tax ma sañ la ko wax. Xam naa ne dafa xiin rek nga jógee Dakar ñëw Touba pour xaar mu taw rek, ci sens yi rek, ci sens yi rek, balaa taw bi di dem nga mën a def say vidéo pour mën a wone wala jàbbali sa nguur gi, pour won gaa yi ni leen kat gaa yi dañoo échec, leen doon wax defuñu ko. Mais loolu dafa teel lëx. Yow yaa ngi ci digg taw bi, fi nga toog yaa ngi fi muy toog, yaa ngi taw, taw bi sawategut, ngay vidéo di wone naan newetu daaw ba ak newetu ren ba, loolu amul sens. Te yow même bu fekkoon ni Touba dafa taw 5 fan mu taa, yow wuroo koo wone, parce que ñëpp xam nañ yow Antoine Diome moo nekkoon sa baay démb ak bërki démb. Et puis amul njëriñ li ngay def, amul benn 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 sens.
Naby Vision.
Xanaa bala ngay vidéo sax, su la neexee nga bàyyi ba taw bi sewet wala bala nga xëy. Mais yow ci moment yi mu tawee nga ni da ngay profité, parce que xam nga ni bu tawee ba sewet peut-être doo gis ndox, nga ni da ngay profité pour jéem a wone, pour diaboliser. Loolu amul benn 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 njëriñ, amul benn sens. Yow Touba fa nga dëkk, Touba fa nga dëkk, même ñun, même bu fekkee ñun ay activiste lañ, yow kenn waru laa gën a mën a taxaw pour wone loo xamee ni mooy sago Touba ak luy defar Touba. Ku ñëw pour defar Touba da nga ko war a jàppale, mais waroo koo xeex, waroo koo contour. Lu ko jar? Parce que Antoine Diome moo nekkoon sa baay rek, nguur gële yaa ngi ci doon nguuru, gars yi jëlee nañ leen fi, nga bëgg a wëlbatiku, loolu amul sens. Yaa ngi ci yeneen, concentré ci loolu lëx.
De barke Sëriñ Salim Mbacke, maa gëm ne jën yi duñ màggal si jën yi. Non, jën yi duñ màggal si fii yëpp dafa lóor saa jëlama li Touba lóor na lóor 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 lóor. Fii sama bunt kër sëriñ la, wóor na Yàlla. Yéen a fi taxawoon, yéen waa kër Ousseynou ngeen taxawoon daan ne nawet bii di sunu nawet, yéen a ko waxoon. Bii moom billaahi ku ma dégg nga ne sunu nawet, da nga dégg la wàccal kooku wala kooku wàccal la. Barke Sëriñ Salim Mbacke, lii seen nawet la, dafa lóor. Maa ngi nii, maa ngi mel ne ku nekk, maa ngi mel ne ku nekk géej suma te nekkuma fa. War na sëñ Tuubaa Mbàkke fi mu doon nii kay goree bawal yi daanaka mën nañoo jàng napp fi mu ne nii.
Benn question rek laa am, ba xam lii lu bees la, ba xam lu bees la ci Sénégal, rawatina Touba, ba xam lu bees la ci.
Ci bërëb yi nga xamante ne bu tawaan day taa. Lii ngeen gis nii moo ngi taw nii, ah, ba nii moo ngi wicc wiccal. Mais dama ne, est-ce que Touba bërëb la boo xamante ne pour création de contenu la, ba booy yi bu la neexee, heure bu la neexee filmer lu la neex, ku mu neex wane lu la neex, def lu la neex, nit ñi di si profité waale, politiciens yi di si profité waale? Ñàkk jom bay bëgg a dee, ñàkk fulla, ñàkk fayda mënut a weesu. Yow nga koy republier, te yow ki nga àndaloon nekk na fi 12 at muy taw di mel nii, muy président Macky Sall. Ñun ñëpp ñu àndoon ak moom 12 at Touba di mel nii muy mel, mosoo ko wane. Tey nga ne da nga koy wane, wala tey nga ne da nga koy partagé. Yaa ñàkk jom. Lan ngay wane? Lan ngay promouvoir? Keneen ki bëggaat réew mi wala keneen ki nga xamante ne moo war a yoraat réew mi, bu defaatee lii, problème, même problème lay am. Lii du solution bi. Li ñuy def nii ak di jéem a won ne woo gars yi kaay leen, yéen a fi waxoon lii du seen nawet ak seen lii du mooy solution wu Sénégal, du luy jëmale Sénégal kanam. Encore une fois, gars yi, delloo si waat leen seen xel yi bu baax, ngeen xalaat. Bu dee yéen bëggoo leen réew mi, wala bu dee éternel recommencement ngeen bëgg réew mi Sénégal, maanaam di doxee noonu, ngeen wax ñu taw bi kan moo ko taw? Sonko?
Naby Vision.
Diomaye? Macky? Kan moo taw taw bi? Ah, te pourtant mu ngi taw nii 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 ba suba ba mu fendi wala mu bañ a taw, nga xool ba xam ndox mi day dem wala day taxaw. Te lii président Diomaye ak Ousmane Sonko, kon ko sunu borom yéen la dénk réew mi, da ngeen ci war a wax. Booy ni ñuy defee vidéo nii di ko publier nu mu leen neexee, dañ leen war a di convoquer, di convoquer, di leen freiner ci yii. Dafa am information yoo xam ne du information. Certes nag, bi ngeen wut réew mi, da ngeen jël loolu di ko jëfandikoo pour gagner réew mi. Léegi keneen bu ñëwee di jëfandikoo loolu pour gagner waat réew mi, lii lay juraat encore. Kon est-ce que man dama yaakaar ni doo leen ma dégg de, parce que da ngeen passionné, da ngeen bëgg parparloo, da ngeen nekk ci bëgg ak bañ. Waaw, te loolu dafa am ku ko moom. Waaw, dafa am fu mu war a ne. Loolu Moussa Ka wax ca Barzan ba ne buy bëgg danaan bëgg ci loo xam ne Yàlla da caa bëgg, mu bëgg ci Yàllaahu. Buy mer danaan mer ci loo xam ne Yàlla da caa mer, mu mer ca Yàllaahu. Ñun bëgg ak bañ bi foofu lañ ko war a teg, ci sunu borom ak seytaane. Mais bëgg ak bañ bi ñu jël bëgg ko dugal ci biir Sénégal, mais kéemaan la. Waaw, te képp koo xamante ne si yaa ngi def lii ngay def nii, sa parti mbaa sa côté bi nga bokk, bis bu Sonko riiroon jëm fa wala Jomaay riir jëm fa, ñu juboo rek, suba nga mel ne du yow, suba nga mel ne du yow. Kon lan la? Qu'est-ce qui se passe? Ah, nañ wax ci lii, nañ bàyyi yi ñuy def. Touba du bërëb boo xamante ne pour création de contenu la. Jox leen kër dëkk bi, dëkk bi dafay wàcc fi muy jugee, kooku mooy taxaw foofu di ko dékkuwaat borom. Bàyyi leen li ngeen di def chaque jour, ngeen oyofal Touba. Bu ñu waxee ngeen di bëri wax. Li ngeen di def nii lan la? Ci ban taw? Ci lan ngeen ko teg? Ci lan lii? Ci lan nga ko teg? Taw bii wàcc Touba ren lan la? Lan la? Lu fi ñor bañ koy macc, yàggu fa wàcc, yàggul mel nii. Solution la ñu wut, xool ni ñu fexe ba loolu dañ fa. Bu dee sob na borom. Waaw, ndax ndox mi moom ak Touba ak jumaa ji moom, waaw, am na lu ñu ci jot a dégg. Waaw, ma ne bu dee sob na borom laa wax. Waaw, nangu ndogal ak sant fii ak ñun sénégalais yi nu li may wax ba yéen a ngi may dégg sax, da ngeen di dof doflu. Sénégalais yi maa gën a xam ne ñoo ngi may dégg, ñoo gën a ay nopp lañ yor. Dof dof rek a fi nekk ak xeex sa intérêt ak lijjanti sa bopp. Waaw, mais kéemaan la, kéemaan la lii li xew fii ci réew mi, kenn xamul la la. Da ngay toog si benn affaire, nit di la bu max, di la bu max, di la bu max, di la bu ba wàcc fa, mu toog fa, nga koy bu max, di ko bu max éternel. Loolu lañ bëgg a commencé waat di yëggali. Nekk leen ay nit ñi ngeen bëgg a jàkkaarloo di defante ak ñoom, di wane ni ñoom dañoo am nu ñu mel. Yéen a leen gën a mel noonu, ndax yéen a ngi mel ni ñoom. Déggoo leen ma de.
Naby Vision.
Waaw, man maa ngi taw de sax.
Ah, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Taalibe Sonko bi, ah, partagé leen ma vidéo bi, na dem ci lëx-lëx lëx-lëx ak ponkalaayam ak sa pata, waaye ngay mel ni balu fëgg jaay. Lëx-lëx, solaatal nday say dàll. Démb dama la seetaan nii ci taw bi, démb Touba muy taw, nga génn nekk ci biir ndox mi di diaboliser gouvernement bi, naan lii seen taw la. Démb bi muy taw en plein pluie, nga génn yor sa téléphone di filmer naan lii seen taw la. Lëx-lëx, tey nag xoolal, dem bëgg nga solaat ndey say dàll, taalaat sa téléphone fépp fi nga jaaroon démb ne mu ngi taa, nga jaaraat fa ndey tey.
Nga filmé waat ko ne ndox mi ba xam mi ngi fa wala nekk fa quoi. Parce que yow lëx-lëx, yow da ngay tooñ sax waa Touba ngay tooñ. Yow mérité woo dëkk Touba, da nga nekk doomu Touba te mérité woo dëkk Touba. Touba soo fa gisoon lu ñaaw sax war nga koo rus a taal sa téléphone di ko wone, parce que dëkk boobu dëkk bu sell la, dëkk boobu dëkku diine la, dëkk boobu dëkku lislaam la, dëkk boobu mooy dëkk Serigne Touba mi nga xamante ne nii tey jii moom ci ñu xeex lislaam ba mu samp fii Sénégal, moom mooy numéro 1 Serigne Touba Mbacké. Dëkkam boo fa gisoon sax lu ñaaw lu ñaaw lu ñaaw war nga rusa sax taal sa téléphone naan da nga koy wone. Mais nekk doome raam yow lëx-lëx, yow laay waxal, yow nekk doome raam, nekk doomu Antoine Félix Diome, yow ñun xam nañ la bu baax a baax a baax a baax a baax. Lëx-lëx yow doomu Antoine Félix Diome nga woon, Antoine Félix Diome yow doomam nga, ñun xam nañ la bu baax, doo gan si ñun. Dama bëgg xoolal man taalibe Sonko bi maay wax ak yow, dama bëgg nga taalaat ndey sa téléphone yaag sa ponkola ak sa ngandaay, nga mel ni ndey balu fëgg jaay, nga toppaat yoon yi nga toppoon biir Touba yëpp naan daa taa mu ngi nii, nga filmé waat nga xool ba xam doo rus wala doo am gàcce. Nga toppaat mbedd yooyu laa la wax, ah nga taal sa téléphone nga filmé waat nga xool ba xam doo rus wala doo am gàcce. Yow vrai dooma raam nga, yow mii yow mérité woo dëkk biir Touba. Yow Touba xoolal, non yow mérité woo dëkk biir Touba. Ñi war a dëkk Touba dëkkuñu fa. Ay nit a ngi ne siiw bëgg a am Touba kër, bëgg a am terrain kër Touba, bëgg fa am terrain, bëgg fa dem dëkki ndax xewal gi fa nekk. Tey politique tax doo nekk doomu Antoine Diome tax nga naan da ngay taxaw di diaboliser, te fekk yow Touba ngay ñaawal quoi, yow Touba ngay ñaawal. Gis nga li ngay def nii ñaawal Touba la, te boo jàppee ne Touba ngay ñaawal na nax nga sa bopp, sa bopp ngay ñaawal ak say famille ak sa njaboot. Munoo ñaawal Touba, da nga see tuuti. Touba ba sëñ Touba juddoo biir Touba la Touba baax rafet ba tey jii nii Touba day gën a baax, te yàlla na Touba gën a taw nag. Ah Touba dëkku xewal la, yàlla na ndox bi gën a bëri, yàlla na ndox bi gën a yokk. Touba dëkku xewal la. Touba lépp lu fa yàlla def, lu fa yàlla wàccee, parce que ndox bi yàlla moo ko fay wàccee, liggéey Serigne Touba mu sell mi la. Loolu moom dinañ la ko wax ci sa biir bopp bi ngay dégg. Demal nga taalaat ndey sa téléphone wér fépp foo jaaroon ne ndox maa ngi nii, nga jaaraat fa ne ndox mi dem na. Doomu xaram bi nga doon, maa ngi lay xaar nag yow, maa ngi lay xaar nga génnaat. Ñun Sonko seul la ñuy topp, taalibe Sonko mooy xa yow, man Sonko rek laay topp. Waaw, Sonko seul, dëkk bi nañ ko liggéey par A ou par B.
Canal yaa ngi jàll ndox mi de, canal yaa ngi nii de, wax dëgg yàlla canal yaa ngi daw. Ah canal yaa ngi dox de, nii mu def nii de bu ko dee continuer léegi mu jeex moom, léegi ndox mi jeex. Ah canal ab canal a ngi nii de, fii de daa mel ne féex na moom, fii féex na de. Xam nga romb de moom da doon buuj moom, waaye fii mi ngi tane de, wax dëgg yàlla mi ngi tane de. Waaw, sekkati leen canal yi rek, defaraat yëf yi rek, gën a góorgóor. Waaye ñaari nguur yi ma fi jot a fekk de moom, mu di Macky muy waa kër Ousseynou, ku ci liggéeyagun ci wàllum ndox amu fi moom, amul kenn ku fi liggéey, du Ousseynou du ñoom Macky. Waa APR nag gis naa ngeen partage sama vidéo yi, yaakaar damaa xeex waa kër Ousseynou, xeexuma leen de, man damaa gis li ma gis doon wax, bu leen ma fonto laa wax, xeexuma Ousseynou, xeexuma Assane. Waaw, yéen ñëpp a yem, kenn liggéeyagut, Ousseynou liggéeyagut, ah kee tamit liggéeyagut.
Naby Vision.
Ñoom Macky Sall moom duusaa ñu def ko fi liggéeyul, waaye canal bii de moom muuc na ndox mi moom. Waaw, ñu ngi muuc ndox mi de, fii de amatul ndox mi, waaye fa ma romb ndoxum kese la.